Sunu jamono ji léegi, seytaane not na nit ñi. Ñii ñi ngi añaanante ak a bañante, ñii di warante ak a xeebante, ñii di wuññante ayib. Foo toog sikki jàmbur la ñuy waxtaane, ñii di fakkastalante, kenn bëggut ku ko romb baa ku làngoog moom, ngir rekk jàpp ne moo war a nekk ci kanamu nit ñi waxtu wu ne. Ñii di rambaaj, ñii di yàquk bokk. Fu ab ànd rafete baa mu neex, ñu defi pexe ba tas ko, jaxase leen, féewale leen. Ñii di wone ne lu baax rekk a leen ñor, ba noppi waxtu wu ne ñuy dox ci sofaan. Ñii di àndandoo ba noppi di yéeneentew ay, ku ne di yàq sa deru morom bu fàddoo. Nit ñi jaay nañu seen diine, jaay nañu seen ngor, jaay nañu seen fulla, jaay nañu seen jom. Amatuñu rusukaay, amatuñu muñukaay, amatuñu lu ñuy jommale seen bopp. Kenn àndatut ak nit te Yàlla rekk tax. Kenn jàppanteetut ak nit te Yàlla rekk tax. Xanaa naan damay mos baa mott, day neex ñu dem baa mu naqari ma woon la ginnaaw. Lii ana lu ko gën a doon goree di? Ñenn ci nit ñi, gis leen ma ak tudd leen ma jaral na leen lu ne, ba tax na lu ñuy def lu ne ngistal lañ koy lale. Lii ana lu ko gën a doon pertement? Ñii di wax ci nit lu leen leerut, wala luñ xamut dara, wala nu jàppe ko loo xam ne jortu rekk a ko lal ba mu leen di yóbbee ak noonoo. Lii ana lu ko gën a doon woru? Képp ku lu baax yitteel nag, war ngaa tiit ci li xew léegi. Te mel na ne boo ci gisee benn tey, bu ëllëgee nga gis ci fukk, ndax yàqkat yaa ngi gën a bari, seeni jumtukaay di gën a takk, nit ñi di leen gën a yaatal. Seetlu leen ndaw ñi léegi, ñi ci ëpp boo leen gisee da nga naan bàyyi wuñu kilifa seeni kër, wala dañ koo amut, ngir nañuy soloo, nañuy waxe, nañuy jikkowoo, nañuy doxale, muy góor di jigéen nag. Waajur yi tamit dafa mel ne dañoo umpale ak njaboot, wala dañuy wut lu leen noppal. Yaratuñ, sàmmatuñ, jàngalatuñ. Bu leen noppalee fii tamit, du leen noppal alaxira. Ñenn ci nit ñi bàyyeetuñ xel ci li leen seen diine wax ci seenub liggéey wala seenub jëflante ci seen biir. Nu leen neex la ñuy doxale. Jigéen ñi, ñi ci ëpp yitte woo wuñ li leen seen diine digal. Gëstu wuñu ci, jéemuñu koo xam, waaye li leen yitteel mooy modèle bu bees, moo xam ci colka wala yi létt wala diw, te ya ca ëpp dara méngoowu ca ak diine lislaam, boole ko cher lool. Te koo ci waxal mu ne la bu ñu kenn rey fii àdduna, Yàlla bari na yërmande, wala sëriñ bi mën na lépp. Ñenn ci taalibe yi naan ku jébbulu sa yaram araamal na sawara, bay doxee lu leen neex, lu leen bay di def tamit lu leen soob. Waaw, ndax leer na la ne sëriñ bi nangu na sa njébbal? Bu la leeroon sax, xanaa war ngaa rus ki lay tee dem sawara, bay jëfe ndigalam, di moytu tereem. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na nañu xam ne sunu borom fowut foluwut, sàkkuñu ngir sàkkantu, sàkkuñu ngir fowantu. Afa xasibtumu annama xalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Déedéet, danoo bind wàcce ñu àdduna, digal nu, tere nu, wutal nu ab àpp, sàkk bés boo xam ne ci lay seet ana nun def ak lim nu digaloon, ana nun def ak lim nu tere woon. Kon bul jort mukk ne fii di àdduna dañ fiy dund rekk di wéy. Kullu nafsin zaiqatul mawt, dara saxu fi. Ku tedd ngay àdduna rekk nag ñor ba sunu borom jox la ko, na nga xam ne di nga mas a torox. Ku fi am di nga mas a ñàkk. Waxambaane woo fi gis dina mas a néew doole. Lu fiy dund lu ne dina mas a dee. Te wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo loo fay fekk. Kon yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum. Sëriñ bi nee na ngeen ragal Yàlla mi leen sàkk xaqa tuqaytihi, te jaamu ko, ndax moo tax mu sàkk nu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Jaamu gi nag, sëriñ bi nee na ngeen jiital ci julli juróom yi te fonk leen, bañ leen a sàggane mukk. Lépp lu ngeen nekk ba julli jot na ngeen julli ji, di woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, aj Màkka bu jàppandee, te lépp ngeen dëppale ko sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndax in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Te lépp loo xam ne nit umpale na ko ci, na ko xamlu te jëfe ko, ndax ñàkk a jaamu Yàlla amutu lay. Te ñu góorgóorlu ci sax ci tey moytandiku lépp lu suñ borom tere, buñ ko jëf, buñ ko wax, buñ ko dox. Di xeeñtu lépp loo xam ne mën nañ caa bégloo suñ borom te di ko def. Di rafetal suñuy wax, suñuy jëf ak suñuy doxalin. Di sàmmonteeg mbooleem teggin yi ñu war suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg suñ moroomum jaam. Sëriñ bi nee na nañu xam ne innama hadihi alxayaatu dunya mataaun wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Adduna lu mu neex neex, bànneex bi lu.